Je suis content. Vraiment, merci beaucoup.
Ça va bien.
Ça va bien.
Ça va bien.
Asalaamaaleykum mbooloo mi, ñu ngi nuyu ku nekk sa tur ak sa sant. Di sant le ministre Dame Diop ci teewaayam, ci taxawaayam fii ci Njaaréem, parce que Diourbel dafa nekk ci ginnaaw, Diourbel dafa dolli ginnaaw, Diourbel pratiquement dara amu fi. Ñun ñii nekk quartier Cheikh Anta, tali bii fi nekk kenn xamul tali la, kenn xamul rang-rang la. Bañ saay nit da lay seet si nga explique ko, bu ñëwee ba egg fii danaan est-ce que rang-rang bi la? Te ñun tali lañ am, amuñu rang-rang. Kon ñàkk jox cër bi nga xamante ne ñàkk nañu ko jox, loolu dañ ko war a jeexal. Boo xoolee quartier Cheikh Anta bi, quartier yi gën a lëndëm ci la bokk. Jigéen ñi amuñu, jàppuñu ci dara, xale yi jàppuñu ci dara. Te loolu ni mu nekkee fii ci dëkk àll yi moom moo raw, ndax mënuma accepter, mënuma comprendre dëkk yoo xam ne dañoo nekk en moins de 5 kilomètres de Diourbel, amuñu ndox, amuñu courant. Jigéen ñi dañuy, xale yu ndaw yi dañuy jóge ay Mbaxaan, ay Njuufeen, ay Ndànk, di dox ay 5 kilomètres pour wollu. Loolu jaaruwut yoon. Kon je pense que dëkk àll yi dañoo war a gis seen bopp ci dëkk bi, ndax boo demee ci yenn région yi, dëkk yi gën a sori, ndox mu am na fa, courant bi am na fa. Kon mënuñoo accepter ci biir Diourbel wala dëkk yi wër Diourbel en moins de 5 kilomètres amuñu ndox, amuñu courant. Loolu nekk luxe ci ñoom à partir ci 21e siècle bi, loolu mënta nekk. Kon je pense que pour loolu dañ fi, il faudrait que ñu jël nit koo xam ne ku am compétence la, il faut ñu jël koo xam ne ku bëgg dëkk bi la, il faut ñu jël koo xam ne Njaaréem a ko tax a jóg. Te kooku gisuma ci kenn ku ci jiitu le ministre Dame Diop, ndax le ministre Dame Diop bii nga xamante ne fal nañ ko, jël na ay doomi Njaaréem yu baree baree bari ba fal leen. Moo tax jamono ji yee ci ginnaaw, gars yi ñu ngi ko doon jéem a attaqué, naan ko il a baolisé son ministère. Waaye ña wax loolu, xam naa ne bu nekkee ne dañuy chercher pour déstabiliser le ministre Dame Diop fii ci Njaaréem, perte nañ, ndax wax jooju dana wane ne waa Njaaréem, ministre Dame Diop mii kat ku dara jàppale la, ndax ku bëgg Njaaréem la, ku am xam-xam la. Kon maa ngi demander solennellement à tout un chacun bu nekk fii ñu jàppale le ministre Dame Diop, xam ne bu ñu ko joxee Njaaréem, Njaaréem dina jëm ci kanam. Donc.
Tere candidat ma ngi nii. Waaw, ndeysaan, téye loxo yi foofu. Borom yar, borom teggin, candidat yaa ngi nii.
Ndaama ngi de.
Ndeysaan.
Barke borom Tuubaa bu Njaay looloom.
Waaw, mi ngi noonu.
Barke borom Tuubaa.
Merci.
Waaw, merci beaucoup.
Ñi ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ji naanal suñu sang yu baax yi, Sëriñ Muntaxa, ak bépp xalif bu nekk ci réew mi, gudd fan, wér, bañ eggale seen naali maam yi. Maa ngi sant bu baax, di nuyu kilifa yi fi teew yépp ak ñi teewul ci nekk ci biir kër yi, di tàmbalee siyaare kilifa diine yi, suñu sëriñ, suñu xarit, Sëriñ Lamp Mbàkke, ñu ngi koy nuyu di ko ziar, di jël nuyoo bi di ko teg ci loxoom pour mu jox ko kilifa yi fi nekk yépp, suñu waajur Baye Ibrahima Fall, suñu waajur Maam Baye Gueye. Di ñaan aussi kilifa aada yi nekk ci koñ bi yépp, ñu ngi leen di ziar, di leen sant bu baax. Di nuyu kilifa yi toog ci bagage ci tànt bi, ci tribune bi. Jël nuyoo bi, Abdou, teg ko ci say loxo waajur bu góor, mu jàllale ko ci kilifa yi fi nekk yépp. May sant Yàlla bu baax, di féliciter Abdou Ndiaye, Abdou, maa ngi lay sant, di la féliciter, di lay encourager ci li nga def ni. Waxuma sax mobilisation bu rafet bii, dinaa ci ñëwaat, waaye kilifa yi nga dajale ci kaw tribune bi yëpp, ñëpp nekk sama ay xarit, sama ay mbokk, suma ay camarades de parti, suma ay camarades de coalition, démb tey soog a ñëw. Su ma limee dama dul mat, mais ñoom ñëpp maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay. Di jël nuyoo bi teg ko ci loxo honorable au conseil Mamadou Omar Ba, mu jàllale ko ci ñi fi toog ñëpp. Mënuma jàll nag te nuyuma suma xarit, mooy sa waajur, muy Momar Ndiaye, taxaw ni sama wet, di sama xarit, di ma jàppale saayir ak baatin, di ma jàppale guddi ak bëccëg. Ku xam Momar, wax na léegi jaar-jaaram, homme de tenue, retraité, décidé jàppale ma. Loolu Yàlla ak kóllëre ak confiance bu mu am ci man. Mon frère, maa ngi lay sant, di la gërëm bu baax ci taxawaay. May sant nag ñi fi ñëw yëpp toog, ndax jataay bi yàgg na, toogaay bi yàgg na, metti na, waaye nag Abdou mi leen woo moo leen ko jaral. Kon boog maa ngi leen di sant bu baax a baax a baax, di leen masawu. Waaye dëkk nag, réew, suñ ko bëggee defar, il faut ñu ànd ci ak pas-pas. Te li ngeen def tey dafay wane pas-pas boo xam ni am ngeen ko pour ànd ak Abdou, pour ñu liggéey suñu dëkk, liggéey suñu réew. Gàcce ngaalaama, ñu ngi leen di féliciter, di leen encourager. Abdou, maa ngi lay sant bu baax, jeune frère, parce que li nga def yombul. Ñëw ci sama bureau, ñu bokk APR bu yàgg nag, démb tey soog a ñëw, nga nekk ci jeune cadre, taxaw di sa bay bay ci sa waar ni mu waree, nga décidé taxawal mouvement bu mag mii Nekkal Askan Wi. Nga ñëw seet si ma, ne ma damaa bëgg a def meeting, investir la. Audience bu yàggul, audience pratique, lii laa bëgg a def, ndax le 9 arrangé na la? Ma ne ko baax na, parce que mooy sama anniversaire. Jërëjëf Abdou, parce que fêteel nga ma anniversaire boo xam ni gëj naa ko fêtee lu mel nii. May sant bu baax ci loolu. Nga ñëw wax ma loolu, boobu laa gëj gis Abdou mu nekk ci liggéey bi, nekk ci liggéey bi ba tey ci ngoon. Kon boog maa ngi lay sant bu baax a baax a baax ci li nga def, di ci sant sa kilifa docteur Souleymane Soumaré, di sama rakk, moom it ngeen bokk liggéey. Ma lay sant parce que mobilisation bi rafet na. Ku gis lii fi toog xam ne ñii, soo leen waxee gauche la, ñu ne gauche la, boo leen waxee droite la, ñu ne droite la. Kon boog boo ma leen joxoñee, sama xel dal na, sama xol set. Maa ngi lay sant bu baax ci loolu, mais di la sant aussi ci profondeur waxtaan bi ñu fi def tey. Maa ngi doon bàyyi xel bu baax ci ñi nga xam ni jël nañ fi kàddu, wax wax boo xam ni c'est une analyse approfondie de la situation de notre pays, mais aussi de notre département Diourbel. Ngeen am ci waar boo xam ni yéen a ko ciy dox à travers votre mouvement, mais sur les traces et sur li nga xam ni moom le président Macky Sall woote. Kon boog li nga def tey sedd na suma xol bu baax a baax a baax, parce que boo xoolee ñi fi nekk ñëpp ci réew mi, nekk ci dëkk bi, nga ni ma ñun kat def nañu une analyse lucide de la situation, waaye jàpp nañ ne tey, en toute objectivité, yow Dame Diop yaay le meilleur candidat qu'on puisse avoir pour les élections à venir. Maa ngi la ciy sant, di la ci gërëm, parce que loolu nag ku amul kiñaan rek moo koy def, parce que maa la féete mag, waaye li ma jàng jàng, nga nekk cadre, su la nekkoon tey nga taxaw yëkkati sa loxo laaj dëkk bi. Waaye boo jëlee loolu yëpp nga teg ko ci, nga teg ko fi ne ma yaa ñu doy, sas nga ma. Waaye awma ci benn xel ñaar, parce que xam naa ne yow ndaw nga boo xam ni am nga xam-xam, am nga ràññee, am nga kilifa, te bëgg nga réew, bëgg nga dëkk bi. Tu as fait tes preuves. Kon boog la ma doon wax rek mooy ñëw, mooy dëkk bi suñ ko bëggee defar, il faut ñu ànd nekk benn, bokk ndey, bokk baay. Te li nga woote nii, au-delà de l'aspect politique, loolu la, cet appel à l'unité, parce que nag ñun waa Diourbel, président Macky Sall wàccoo na ak ñun, defal nañu, dañu bëgg mu yokk. Te pour mu yokk nag, il faut ñu bokk ndey, bokk baay, yëkkateendoo, dóorandoo ba au soir du 23 janvier ñu jox ko victoire bu éclatante fii ci Diourbel. Loolu dina tax mu sawar yokk li mu doon def. Kon boog maa ngi lay féliciter bu baax a baax a baax, di la sant, di la remercier, di la wax ne lii ñu def nii, suñu ànd bi, incha Allah danañ ko ànd ak yeneen doomu Diourbel yi, parce que li nga def nii, maa ngi wax léegi, Li tubaab bi wax est de six ou de sept, parce que am na ay kilifa yu nekk ci dëkk bi décidé. Sa kilifa docteur Souleymane Soumaré def na ko, le directeur Pape Modou Fall def na ko, docteur Amath Niang def na ko, barki dem sama rak Assane Sylla def na ko, docteur Malick Gueye def na ko, ak yeneen ñoo xam ni wax nañ ko, def nañ ko. Mais loolu nag soo ko defee tey ak ñi koy nar a def yii di ñëw, jàpp naa ne la balle est dans mon camp. La balle est dans mon camp mooy ne man maa des ci loolu ngeen xam ni mébét ngeen ko. Ñu ñaan Yàlla suñ Borom mottali, mais su ko suñ Borom mottali nag, mu nekk ngënal pour réew mi, mais nekk ngënal pour suñu département. Abdou, jërëjëf, maa ngi lay sant bu baax a baax a baax, di la féliciter. Tu fais partie de l'avenir de cette région et de ce pays. Waxuma ko nag parce que yaa fi nekk, mais ndaw nga, am nga xam-xam, am nga vision. Kooku nag, ndaw bu mel noonu, soo ko amee ci sa dëkk ak sa quartier, da nga koy jàpp, fonk ko, toppatoo ko. Donc ñu ngi lay en tout cas jox loxo bi, nangu loxo bi ñu jox pour que ñu ànd, pour que fii ñu jëm ak yeneen ñu jëm, ñu ànd ci dans l'intérêt absolu de notre ville, de notre pays, selon la vision du président de la République Macky Sall. Kon boog maa ngi lay sant bu baax, di la remercier, di sant sa waajur yi toog fii, di sant militants yi ak responsables yi ñuy toog fii yëpp.